Mu nekk jàngat yu ama ama am solo, waaye analyse yu pertinent yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na koy amal si kàddu yooyee nga xam ne Badara Gadiaga yëkkati na ko. Moom Badara Gadiaga, mu nekk nag kàddu yu doy waar, wax ko ne kii di premier ministre Ousmane Sonko moo jàngal sénégalais yi saaga. Waaw, bu ñëwee bay saaga daal, si moom lañ ko jànge. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Te si fàttali, moom premier ministre Ousmane Sonko wax na si kàddoom ne képp kuy saaga bokkoo si moom, bokkoo Pastef, maanaam danga koy bubboo rek mais bokkoo ak moom. Mu nekk nag lu doy waar. Moom Badara Gadiaga nag, sortie bu mujj bi mu def daal nga xam ne jur na coow, ba ñuy wax ko ne sax nag jot na li nga xam ne moo def convocation. Boobee convocation sax moom daal nay génn te weddu lu ni mel, xamal ne daal loolu amul, jotul benn convocation koy woolu. Nekk daal loo xam ne doy na waar lool. Moom Badara Gadiaga nemmeeku nañ ne daal mayul dara gouvernement bu Sénégal jamono bii, surtout nag premier ministre Ousmane Sonko. Mel na ni moom dafay def li nga xam ne moo di chronique, waaye chronique bi muy def daal dafay féete ci opposition bi, taxaw ngir nag wax gouvernement bi seeni sikk ak yu ni mel. Ba tax na sax dégg ngeen Sa Ndiogou jàngat mu si def, dem na bay wax que ne daal moom premier ministre Ousmane Sonko bi mu commencé génn di def ay tukki ba léegi génnul réew mi, maanaam demul fu tax ñuy wax ay Guinée, Mauritanie, Gambie yu ni mel la fi dem, defu ko fi benn tukki bu ama ama am solo. Nekk nag loo xam ne daat na doy waar lool. Mel na ni daal gars yi dañuy ŋàññi ngir ŋàññi, buñ la xasee ba bëggul moom bëgguñu la. Waaw, loolu moom moo si am boo xoolee, ndax bari na si ñoo xam ne dañuy chronique jamono bi mësuñoo ànd ak ñii bi ñuy féete si opposition bi sax nañ leen doon ŋàññi. Moo tax nag dañuy continuer ba léegi, même bi ñu jëlee lii di pouvoir bi, dañu continuer di leen ŋàññi. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Lii nag mën nañ ne bokkul si li nga xam ne mën na avancé loo am réew. Ñoo xam ne dañ leen a fal, bi ñu leen faleeg léegi ñu war a toog 5 ans yoo xam ne seen premier mandat bi mën nañ ne xaajagul, nga bëgg a taxaw temm nag ne doo leen may dara, taxaw ngir opposé leen. Dafa guñ fi loo xam ne sax jar na opposé, waaye da ngay gis seeni wax yoo xam ne waxi daaw la si li ñuy nekkaat ba léegi di si wax, te wax yoo xam ne mën nañ ne li si ëpp nekkul wax yoo xam ne wax yu am importance la, mais dañ ciy jël lenn rek nekk si di si wax. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Ak lu mën di xew moom, ñu ngi ñaan Sénégal jàmm daal di fii sax, waaye tamit avancement bi nga xam ne gars yi bëgg nañ ko ba wóolu ñii nga xam ne nag fal nañ leen, ñu daal di koy réussir, ndax bu ñu ko réussir loolu moom jàmm Sénégal lay doon. Waaye tamit sénégalais yëpp si gis seen bopp. Ngay chronique bëggoo leen nga bañ leen, lépp lu si mën di am yow di nga si gis li nga xam ne nag moo di njariñ. Moo ngi noonu.